Su ngeen bàyyi koo ca wana ya, wala ngeen joo ngeen baaneeg jigéen, mooy ngeen sëy jigéen, aw laamastumu nisaa, te Yàlla dogal falam tajidu maan, amu leen ndox, yéen da ngeen a tawat, tawat joo xam ne si naam dëgg la ndox a ngi fi, waaye boo ko laalee da ngay tawat, wala day yokk sa tawat, mbaa tawat da ciy juddoo, kon am nga sañ-sañub tiim. Su dee nag da nga nekk ci tukki itam, tukki li ci gën a bari doo yor ndox, ca tukki yu njëkk yi nag moo taxoon may wax, waaye tukki léegi daanaka ndox mi ngi am ci. Waaye bu fekkee ne daal da ngaa nekk ci xaala boo xam ne amoo ndox, moo xam ne ngaa nekk ci tukki, moo xam ne ngaa nekkul ci tukki, ndax même boo nekkee ci dëkk bi itam nekkoo ci tukki itam noonu lay demee. Waaye li tax ñu indi tukki mooy li ci gën a bari ci tukki doo am ndox, wala ndox ma ngay am da nga koy bëgg a ngànnaayoo pour mën koo jëfandikoo ci leneen, wala nga séq ak jigéen am janaba te amoo ndox. Waaye nag falam tajidu maa an mooy wane ne faaw nga dem wëri ndox, da nga ko wër amoo ko, falam tajidu, kooku lu ñu sant fa tayammamu, mën ngeen a la tiim, mën ngeen a tiim. Fu ngeen di tiim? Sa'idan, ci benn pàkk boo xam ne tayyiban bu teey la, foo xam ne amul sobe. Nu ngeen di tiimee? Fam soxo ba mën ngeen a masaa, mooy raay bi wujjoo ki seen xar kanam. Fii la tàmbalee ba fii, yaatuwaay baa ngi nii ba fii nii. Wa aydikum, ak seeni loxo. Ku sukkandiku ci Alxuraan doo xam sa loxo yi fu mu yem, ndax lii lépp loxo la, lii lépp loxo la. Fan nga ci yem? Yonent bi ko leeral alayhi salaatu wasalaam. Tiim ay wax bari na ci lool, waaye li nga xam ne moom boo ko defee dana wér, te am na xadis yu wéru ci sax, mooy nga jël sa ñaari loxo yi teg ko ci suuf. Waxuma dóor de, dóor la ñuy wax, waaye dóor mooy teg rek, nga teg nii ci suuf. Bu fekkee ne am na lu ca tax nga def nii, bant yi wadd. Soo noppee nga masaa xar kanam gi lépp, tegaat masaa loxo yi ba fii, ténq yi jeex na. Su la soobee nag ba tey ixtiraaman li aqwaali baqiyatil madahib, mooy mën ngaa jàll, mën ngaa jógee fii ñëw ba fii, dégg nga. Donte xadis bi nga xam ne si moo saxal ne da nga yem ci tënk rek, xadis boobu ci boppam xadis la boo xam ne bu dëgër la, xadisu Ammaar. Léeg-léeg nga dégg ko naan la yee tiim day moom moo gën a jafe lan, ah kooku ban tiim la? Xanaa bokkut ak tiim bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Moom nan lay mën a gën a jafee te moom dañoo ñàkk ndox moo tax ñu koy def loo, bañ amul ndox lañ ñu koy def loo. Fa tayammamu sa'idan tayyiba. Léegi nag fuqahaa yi ñoo lay defal ay détails ci lan nga war a tiim, ndax sañ ngaa tiim ci lii, ndax sañoo sa tiim ci lii. Loolu moom ay détails la yoo xam ne ci fuqahaa yi ngeen koy fekk, wala ngeen dem ci téere yi nga xam ne si dañuy tafsir te topp ahkaam yi, lu mel ne Qurtubi wala ku mel ne Ibnul Arabi borom ahkaamul Quran. Ñoom sax li ci gën a dañuy gën a tarkiis ci mazhab Malik. Waaye bu fekkee na ngaa jël tafsir boo xam ne ahkaam yi rek moo ko itteel. Bu njëkkoon buñ daan jàng dañuy indi ab laay, indi li nekk ci biir lépp ci ay atte, nga xam ne yow booy jël atte bi ci biir aay bi nga koy jëlee, wala ñu indi xadis bi, li ngay jëlee ci xadis bi ñu def ko mu nekk sa bind. Ku mel ne borom Saadul Ma'aad noonu la def, Ibnu Qayyim rahimahullahu taala. Mooy da ngay ñëw indi laay yi, génn li nekk ci biir laay yi ci ay atte, wala nga indi xadis bi génn li nekk ci biir ci ay atte. Ñu dem nag ba yàgg xëy na njàngale mi ci système njàngale ñu ne léegi mën nañoo xadaf aaya ji, mën nañoo xadaf xadis bi, bàyyi fi li nga xam ne mooy ahkaam yi. Nit mën na koy jàng defee ne lii amuti addila, fekk am na addila. Yow yaa xamul dalil yi rek.